Ma laaj leen ne leen lan moo tax Bassirou dugg te Sonko duggul? Man sama question rek laay laaj, man dëgg ma yàq.
Mais Sonko, comme ni nga ko waxee. Dañ
Turbale xaw ma lan ni ñu ko waxee ci français. Ordre public.
Public, waaw.
Yàq yi fi jàmbur, torturer réew mi, mais moo Bassirou Diomaye ñoo ko àndoon. El Malick, Birame Souleye, ñoom ñooy kàngam yi, ñooy bandi cerveau yi.
Ah bon?
So yeah, oh yeah.
Mais nekk na candidat.
Oh no, it's not gonna happen.
Te ñu ngi sax wax.
Abdou, da nga bëgg a gis ma xaru?
Dégg nañ ay avocat am ñu ne.
Abdou, ndax da nga bëgg a gis ma xaru? Xam nga Yàlla bëgg ko.
Waaw.
Te man nit ku baax laa, xam naa ne xaru baaxut, mais su Bassirou naree jël Sénégal, ma xaru.
Ah bon?
Maa ngi koy wax sénégalais yëpp, ndax xam naa ne nag sénégalais yi bëgguñu ma dee.
Non maman, li ngay wax di révélation.
Non, sénégalais yi bëgguñu ma dee.
Faye.
Bëgguñu ma dee, bëgg nañ ma. Su fekkee nag Bassirou mi torturé réew mi, Bassirou mi toroxal sénégalais yi, ànd koog équipe am ñii ma la limal, su fekkee dañu bëgg kooku dugg, état Macky Sall lay waxal, suñu bëggee gis sama xaraw, bu nu bëggee dégg Coura Macky dee na, rey na boppam, nañ dugal Bassirou Diomaye.
Dugg na kay.
Déedéet, na dugg, na yeggale, na génn dem campagne, xam nga.
D'accord.
Coura ngi ci liste bi. Ak Coura ñëw na bokk.
D'accord, foofu laa bëgg ñu taxaw fa. Parce que Bassirou Diomaye Faye mi ngi ci prison bi. Naam sax ñu bari ñi nga naan dañ ko war a bàyyi mu génn campagne. Amoo yaakaar que ni Bassirou Diomaye Faye, biñ ko bàyyee ci prison bi, nekkul campagne bu gën a baax ci moom que bu génnee?
Xam nga sénégalais yi dafa am benn sentiment bu bon bu nekk ci ñoom, du ñëpp de. Na leerati, dañu yàq say wax. Na leerati, du ñëpp de. Mais dafa am benn yërmande bu sénégalais di am. Tey Abdou, sénégalais dalay bañ yow Abdou, parce que ci lii nga ne. Bañ la. Loo wax mu ne Abdou li mu wax dara baaxu ci. Mais tey boo li muy bëgg a gis nga am nattu ba mu yërëm la. Benn sénégalais bëgguma mu ne ndeysaan Coura Macky. Yàlla bu ma ko Yàlla def. Après nu regretté. Ma leen di waxaat tey jii nii ne leen dama toog ma live ci élection yi passé, député yi, ne leen sénégalais yi, xool leen li ngeen di def. Man fii laa juddoo, fii laa yaroo, mais Yàlla dafa def ma dëkk Amérique avant may politique. Saa yu ñu posé, saa yu ñu posé, nga gis ma dem ñibbi, dem ci sama njaboot. Kon lan moo tax sénégalais yi bëgg di votel ñoo xam ni jox nañ leen exemple, dem nañu assemblée, yéeg ci kaw fi nga xam ni institution la? Dem nañu assemblée, Barthélémy Dias këf micro jàmbur buddi ko. Ñoo leen votel, sénégalais di ko regretté. Ahmed Aïdara ku ko dugal biir assemblée def ko maire Géejawaay. Géejawaay gépp woo nañ ma man Ahmed.
Ah bon?
Ñëw ci man, jeunes yëpp, man samay wax day leer. Ñëw ci man ni ma loo wax dëgg la, seetaan nañ sa vidéo di la wax lu ne. Ngeen ni di ngeen rëccu lii ngeen def. Tey ñi ngi koy rëccu, Ahmed Aïdara.
Mais honorable, yow fan nga taxawee ñu bàyyi Bassirou Diomaye Faye mu campagne?
Du de Mais pour lan muy génn?
Est-ce que yaakaar bu nekk ci prison bi ci lay gën a am lu mu bëgg?
Nee naa la.
Waaw.
Pour ma tontu la ci kaawu Bassirou, dama la ciy tontu, dama lay woo. Ne la Abdou kaa ñu interview li. Suba ak jàmm. Maa nga conseil constitution laajte, am naa ci droit, député la. Waaye ngeen dugal Abdou teg ci di sénégalaise. Bëgguma bandi di yor Sénégal. Ñii ma la limal, Bassirou Diomaye Faye, Birame Souleye, El Malick, Sonko, li ñu def Sénégal ñoom ñeent ñoo ko ànd di ko def. Lan moo tax lii am? Conseil constitution dañu ragal xale yi taal dëkk bi. Xale yëpp dem nañu te ñi fi des nee nañu bëgguñu dee, dañu bëgg a fekkee pétrole bi ak gaz bi. Xale yi kenn xeexut. Maa ngi dégg Akhenaton di wax xeex leen, kenn xeexatul. Dañu bëgg a dund, xale yi fekkee gaz bi moom ko. Ña ca des genn wàll ga yëpp ña ngay taxawaalu New York, ne ca mbedd ma di sol ay carax, ñu leen di bëgg a rey comme ay ginaar. Ndax Sonko ku fa dem bëgg kayit, waaw man Sonko, ñu ne la hee Sonko fii xamuñu ko fi.
Mais maman, diaspora bi jox nañ nopp ki nga xamante mooy Ousmane Sonko.
Mais bu nu ko joxee noppit, lanu ko jox nopp ku nekk gis nga fi mu
Boo gisee Bassirou Diomaye Faye biñ ko maam.
Mais ñoom bañ nañ waa kër Sonko yi.
Non, maanaam boo gisee kiyam yi, ni nga koy waxee sax, parrainage bi mu ko doon def.
Bu mujj bi biñ ko nee da ngay dem utiwaat parrainage. Booy xool waa extérieur ñoom ñoo ko parrainé, laal ñu benn ñi nga xamante ni ñoo dëkk fii Sénégal. Kon am na doole fi nga xamante ni moom diaspora bi.
Déedéet. Xam nga lan moo xew?
Waaw.
Sama wax bi mooy ñëwaat, Abdou, déggoo ma, sénégalais.
Waaw.
Sénégalaise. Ñoo bëgg ndeysaan, Abdou.
Mais est-ce que ndeysaan boobu
Gis nga ndeysaan boobu moo nu rey.
D'accord.
Abdou, Senghor ba muy ñëw, amuñu woon xaalis. Abdou Diouf ñëw, amuñu woon xaalis. Ablaye Wade ñëw, ñoo am xaalis. Ñu génnee Ablaye Wade. Ablaye Wade mu ne sénégalais yi li ñu gëm mooy xaalis. Jox leen leen xaalis bi. Baaxul ci réew mi. Xaalis boobu nañ ko liggéey réew mi. Président Macky Sall nekkoon ci timu Ablaye Wade, du dëgg?
D'accord, mais honorable, sénégalais yëpp yóbbu nañ seen xel ci Nelson Mandela, parce que gis nañ Diomaye Faye nekk ci prison bi, Ousmane Sonko nekk ci prison bi. Est-ce que mënuñoo yaakaar que duñu génn dem palais comme ni ko Nelson Mandela?
Abdou, seetaan nga ko ba Nelson Mandela génnee kaso, bokku de.
Ah bon?
Soo nee Nelson Mandela tudd Sonko wala Bassirou Diomaye, mooy yaa ngi néewal doole Nelson Mandela ki Yàlla teral.
Non.
Nelson Mandela nee na.
Parce que dafa génn ci prison ne.
Déedéet, bokkul. Nee na.
Waaw.
Musuma xeex.
D'accord.
Musuma saaga. Musuma taal, musuma lakk. Man Nelson Mandela. Xam nga lu ñu jàppee Nelson Mandela? Du dafa taal carte d'identité am ak passeport am. Dafa taxaw mu ne dama seetaan Nelson Mandela léppam, mu ne du ma dëkk sama dëkk su may génn di tàggu tubaab yi. Nelson Mandela ka am tubaab la yu ñëw bëgg a nangu Afrique ci loxoom, mu bañ.
D'accord.
Ñii seen moroomu nit ku ñuul, seen moroomu sénégalais bu yor dëkk bi, ñu ne ko bugguñu la.
D'accord.
Bugguñu la. Yow da ngay dem te ñun fi ñu lay génnee doole lañ lay génnee. Macky Sall mi ngi leen di ñaf deer teer beeg deer beeg sunu yu baax yi. Macky Sall loolu la xeexee.
D'accord.
Dañ ne nit buy xeex ak yow, yow bul ko tontu, del jëf muy gis. Macky Sall di gis di jëf, Sénégalais yëpp teg ci seen bët. Mu ne man li may def, dama bëgg ku ma wuulu, ku ñëw yeggali lii ba Sénégalais yëpp gis seen bopp ci Sénégal. Bés bu Sénégalais yi jéemee faqatal Amadou Ba, du fii la ñu toog di ko wax. Yàlla nag moo xam kuy dund ak kuy dee. Ñaanuma ko Yàlla bu ma dee sax génneewaat ko. Bu Sénégalais yi tànnee bad choice. Waxuma ko parce que man dama bëgg a faluwaat. Amérique laa dëkk, gisoo ma ni ma naa yéen yi ba ma jógee si. Nice, xoolal.
Waaw.
Yegg def slim, bëgg a nekkaat xale bu ndaw, 18 ans.
D'accord.
Dundaat. Na Sénégalais yi bàyyi seen xel ci élection yii, dafa am importance. Waxuma ak waxu diaspora.
Ndax
La ma Mimi Touré waxoon ni ma. Ma ne ko mais Adja Mimi, waa diaspora bi war nañ ñu boycotté te kat Macky Sall da leen a dimbali, ay kii lañu almoodu. Macky Sall da leen a dimbali ñun waa diaspora bi, daf ñuy lebal xaalis pour ñu. Yow mës nga gis ku nekk Amérique ñu lay lebal xaalis? Yow ku nekk sa président di la lebal xaalis.
Déedéet.
Macky Sall moo ñu lebal xaalis ñun Amérique ak partout dans le monde. Fu Sénégalais yi ne fi, ñëpp la lebal xaalis.
Macky Sall Macky Sall Lebal leen xaalis.
Ba ci man Amérique, soxna naata bu fes mu baax ma lebal na ñëpp. Ñii 10 000 dollars, ñii 5000 dollars.
Ah bon?
Ñii ubbi ay bitiku ay africain, ñii ubbi ay restaurant, ñii di dem Dubaï di jaay. Amul lu Macky Sall defalul sénégalais yi. Abdou def na lépp lu mu mën, dafa ni.